Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar saa su nekk, suñu mbégte di suñu bànneex. Ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV, ndax li ngeen bëgg ci xibaar dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, ñu ñëwaat ak yéen ak xibaar yi nga xamante ne bi mën nañ ne xibaar bu neex la ci li nga xamante ne bi ñoom ñoo di Sénégalais yi, ndax boo nee Tabaski, xel day dem ci li nga xamante ne bi chaque année dañu koy féete fii ci Sénégal. Mu nekk nag fête boo xamante ni bokk na ci fête yi nga xamante ne bi moo gën a neex fii ci Sénégal selon les musulmans. Mbokki internet yi, buñ ci ñëwee, waaye nag dañuy faral di am yenn jafe-jafe yi chaque année fii ci Sénégal ci wàllum lu ci mel ni xar, lu ci mel ni wàllu marché yeeg yenn sécurité yi. Mbokk internet yi, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne bi moom moo di wàllum xar, gis nañ ne chaque année Sénégal dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum xar. Mu mel ni daaw rek li ñu amoon ci ay jafe-jafe ci wàllum xar bëri woon na loolu, ba sax yenn pays yi bañoon na ñëw fii ci Sénégal pour ngir bañ fee indi seen xar. Li ko waraloon nag mooy coow li nga xamante ne bi amoon na fii ci Sénégal si diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xamante bi ñoom ñoo doon pouvoir bi, ba nangu ñu woon a ñëw indi seeni xar ak yu nu mel. Dañoo ragaloon lu ci mel ni Mali ak ñi nga xamante ne bi moom ñoo di Guinée, Niger aussi, ñoom gis nañ ne ñëwuñu. Mu mel ni daaw lu ci bëri ci Sénégalais yi ñoom ñoo jël seeni xar fii, seen initiative, waa Fuuta ak yeneen régions yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal, moom la Sénégalais yi tabaskee ci ay xar. Ren nag mu mel ni dañoo am nouvelle bu bees. Mu mel ni ñi nga xamante bi ñoom ñoo di nguur gu bees bi, muy Ousmane Sonko ak ay njoñam, def nañ li nga xamante ni bi ñoom ñoo di waxtaan bi nga xamante ni dafay tax li nga xamante ni bi moom moo di Tabaski bi daal di yomb ci Sénégalais yi. Buñ ko waxee nag, xel day dem ci wàllum sécurité, dañu koy daal di renforcer ba mu mat sëkk. Waaye bu ñu waxee sécurité pare, xel day dem ci wàllum xar. Xar buñ ko waxee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jógee, ñoom ñooy jëlee seen xar ci biti di ko indi, mu mel ni dinañ leen ko yombalal ba ñu mën a ñëw mën a jaay seen xar nu mu waree. Bu ko defee Sénégalais bu si nekk mën a am xar. Mbokk internet yi, ci biir loolu, bu ñu jógee ci loolu, ci li nga xamante ni moom moo di wàllum marché yi, soble yi ak li nga xamante ni bi moom moo di pomme de terre yi, dinañu xool naka lañ def ba Sénégalais bu nekk daal di si gis boppam. Mbokk internet yi daal, bu ñu leen joxee li nga xamante bi moom moo di information, mu mel ni Tabaski bi dafay xeeñ neex, ndax mën nañ ne bii mooy première Tabaski ci nguur gu gees nga xamante ni bi ñi ngi soog a toog. Waaye ñoom aussi ñi ngi xool naka la ñu organiser ba Sénégalais yi daal di si gis seen bopp, ba mën a bañ a am jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom la Sénégalais yi amoon daaw, ba tax Tabaski bi am na ñoo xamante ni bi mënuñu woon a Tabaski. Mu mel ni nag wax nañ ko léegi, ji premier ministre Ousmane Sonko ak ay njegenaaleem, ñoom dinañ ci jël ay matukaay ba mu mat sëkk, ba yenn Sénégalais yi nga xamante ni bi dañ daan am ay jafe-jafe ci wàllum xar, ñoom tamit dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax. Mbokk internet di, comme ni leen ko waxee rek, nee nañ leen saa su nekk seen mbégte rek suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Des tuuti rek bu Tabaski bi jotee, dinañ leen indil ay reportage, wax leen point yi nga xamante ni bii moom moo gën a am ay xar yi nga xamante ne bi xar yu yomb la. Waaye tamit nag dinañ leen wax aussi ci wàllum sécurité bi nu mu demee, marché bi ci soble bi ak li nga xamante ne bi moom moo di pomme de terre bi ak diwlin bi aussi, dinañ leen wax fan la prix yi toll. Mbokk internet yi, nee nañ leen seen mbégte rek di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV, di leen wax ne Tabaski bi jàpp nañ ko le 16 juin bi ci 2024 bi. Mbokk internet yi, xanaa ñu yegg seen jàmm, ku si nekk rek daal di am li nga xamante ni bi moom moo di sa xar, solal sa njaboot. Waaye tamit nag, comme ni lañ ko waxee, dinañ leen lépp lu nga xamante ni bi am na ci information ci Tabaski bi, mbokk internet yi, dinañ leen ci ñëwal ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Di leen jaajëfal, mbokk internet yi, saa su nekk di leen wax na ngeen abonné te bës cloche bi ngir mën a am suñu notification yi nga xamante ne ñi leen koy defal. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar saa su nekk, suñu mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV, ndax li ngeen bëgg ci xibaar dañ leen koy jox ba mu mat sëkk. Mbokki internet yi, ñu ñëwaat ak yéen ak xibaar yi nga xamante ne bi mën nañ ne xibaar bu neex la ci li nga xamante ne bi ñoom ñoo di Sénégalais yi, ndax boo nee Tabaski, xel day dem ci li nga xamante ne bi chaque année dañu koy féete fii ci Sénégal. Mu nekk nag fête boo xamante ni bokk na ci fête yi nga xamante ne bi moo gën a neex fii ci Sénégal selon les musulmans. Mbokki internet yi, buñ ci ñëwee, waaye nag dañuy faral di am yenn jafe-jafe yi chaque année fii ci Sénégal ci wàllum lu ci mel ni xar, lu ci mel ni wàllu marché yeeg yenn sécurité yi. Mbokk internet yi, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne bi.
Moom moo di wàllum xar. Gis nañ ne chaque année Sénégal dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum xar. Mu mel ni daaw rek li ñu amoon ci ay jafe-jafe ci wàllum xar bëri woon na loolu, ba sax yenn pays yi bañoon na ñëw fii ci Sénégal pour ngir bañ fee indi seen xar. Li ko waraloon nag mooy coow li nga xamante ni bi amoon na fii ci Sénégal si diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xamante bi ñoom ñoo doon pouvoir bi, ba nangu ñu woon a ñëw indi seeni xar ak yu nu mel. Dañoo ragaloon lu ci mel ni Mali ak ñi nga xamante ni bi moom ñoo di Guinée, Niger aussi, ñoom gis nañ ne ñëwuñu. Mu mel ni daaw lu ci bëri ci Sénégalais yi ñoom ñoo jël seeni xar fii, seen initiative, waa Fuuta ak yeneen régions yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Sénégal, moom la Sénégalais yi tabaskee ci ay xar. Ren nag mu mel ni dañoo am nouvelle bu bees. Mu mel ni ñi nga xamante bi ñoom ñoo di nguur bu bees bi, muy Ousmane Sonko ak ay njoñam, def nañ li nga xamante ni bi ñoom ñoo di waxtaan bi nga xamante ni dafay tax li nga xamante ni bi moom moo di tabaski bi daal di yomb ci Sénégalais yi. Buñ ko waxee nag, xel day dem ci wàllum sécurité, dañu koy daal di renforcer ba mu mat sëkk. Waaye bu ñu waxee sécurité pare, xel day dem ci wàllum xar. Xar buñ ko waxee, ñi nga xamante ni ñoom ñooy jógee, ñoom ñooy jëlee seen xar ci biti di ko indi. Mu mel ni dinañ leen ko yombalal ba ñu mën a ñëw mën a jaay seen xar nu mu waree. Bu ko defee sénégalais bu si nekk mën a am xar. Mbokk internet yi, ci biir loolu, bu ñu jógee ci loolu, ci li nga xamante ni moom moo di wàllum marché yi, soble yi ak li nga xamante ni bi moom moo di pomme de terre yi, dinañu xool naka lañ def ba sénégalais bu nekk daal di si gis boppam. Mbokk internet yi daal, bu ñu leen joxee li nga xamante bi moom moo di information, mu mel ni tabaski bi dafay xeeñ neex, ndax mën nañ ne bii mooy première tabaski ci nguur gu gees nga xamante ni bi ñi ngi soog a toog. Waaye ñoom aussi ñi ngi xool naka la ñu organiser ba sénégalais yi daal di si gis seen bopp, ba mën a bañ a am jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom la sénégalais yi amoon daaw, ba tax tabaski bi am na ñoo xamante ni bi mënuñu woon a tabaski. Mu mel ni nag wax nañ ko léegi, ji premier ministre Ousmane Sonko ak ay njegenaaleem, ñoom dinañ ci jël ay matukaay ba mu mat sëkk, ba yenn sénégalais yi nga xamante ni bi dañ daan am ay jafe-jafe ci wàllum xar, ñoom tamit dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax. Mbokk internet di, comme ni leen ko waxee rek, nee nañ leen saa su nekk seen mbégte rek suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Des tuuti rek bu tabaski bi jotee, dinañ leen indil ay reportage, wax leen point yi nga xamante ni bii moom moo gën a am ay xar yi nga xamante ni bii xar yu yomb la. Waaye tamit nag dinañ leen wax aussi ci wàllum sécurité bi nu mu demee, marché bi ci soble bi ak li nga xamante ne bi moom moo di pomme de terre beeg diwlin bi aussi, dinañ leen wax fan la prix yi toll. Mbokk internet yi, nee nañ leen seen mbégte rek di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV, di leen wax ne tabaski bi jàpp nañ ko le 16 juin bi ci 2024 bi. Mbokk internet yi, xanaa ñu yegg seen jàmm, ku si nekk rek daal di am li nga xamante ni bi moom moo di sa xar, solal sa njaboot. Waaye tamit nag, comme ni lañ ko waxee, dinañ leen lépp lu nga xamante ni bi am na ci information ci tabaski bi, mbokk internet yi, dinañ leen ci ñëwal ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Di leen jaajëfal mbokk internet yi, saa su nekk di leen wax na ngeen abonné te bës cloche bi ngir mën a am suñu notification yi nga xamante ne ñi leen koy defal. Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi, jërë ngeen jëf.